Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii di weeru koor, ñu dellu si waat ci seen naafila bés bi, doon fukkeelu guddi ak ñaar, doon 10 raka. Raka bu nekk yaa ngi ci jàng fatiha benn yoon. Ginnaaw fatiha nga jàng xul huwallahu ahad juróom benn yoon, doon 10 raka, nekk juróomi sëlmal, doon naafila goo xam ne gu bari njëriñ la. Ñu jëlee ko ci Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Di ñaan suñu borom jotale leen ci yool bi, waaye di leen ñaanal kooruk jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa